Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci xibaaru ngoon gi. Xibaar yi bokk na ci Agence de régulation des marchés publics, ARMP, mi xëy tey def ci wàllug rapport 2010 am jëm ci joxinu marché nguur gu Sénégal. Joxañ na nag moom ARMP juróomi entreprise ak nguur gi, ñett ci ministère ci wàllu joxin wu bon ñeel marché. Examen BFM sumb bu njëkk ba tey, première session ña nga ca woon ci Sénégal ci mbooloom l'école yi. Kilifa yi nag jël matuwaay yëpp ngir examen yu jaar ci yoon. Fu ci mel ni collège HLM Grand Yoff, ci wàllu triche gi la kilifa ya taxaw. Ministre éducation Ibrahima Sall nga foon di dalal xel yi ci wàllu woowee. Président Macky Sall ñu ngi koy xaar tey jële ca Touba Mbacké, mu war fa dem ziyaari xalifa bu tedd bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, war ci it waajal ëllëg conseil des ministres bu ñuy lawal toxale beneen Ndakaaru. Njaaree ma ay bi yoon muy ñeenteel bi yoon conseil des ministres ëllëg foofee ca Bawol. Reportage ci wàllu koor gi tey ñu ngi leen jagleel jigéen ñeeg ni nga xamante ne noonee la ñu mënee seen kër tey ji wàllu ndab yi, waañ wi, kër ga, ndax ku ne yàq ne taaj taaj wi am na ci solo, waaye jël bool bu xomaag defal ca pierre ci jamonoy ndogu loolee xëy na du ngëneel. Ku ko ca jógul di def boo moyul wujj fekk la ca. Moo waral ñoom jigéen ñi jamonoy koor gi nag dañuy yeesal seen ndab ak yeneen waañ wa, daanaka lu ca ne lu bees. Jaaykat yi nag ñoom waxuñ ca dara. Tàggat yaram dinañ ci dalal Ibou Diouf, moom la ñu àndal ci sport gi. Agence bi nu dénk càmbar joxinu nguur gi marché di ARMP xëy na tey siwal rapport am 2010. Joxañ na ca nag juróomi entreprise, naka noonu it ñett ci ministère yu Sénégal ci wàllu kon joxin wi dëppoowul ak yoon. Ci wàllu xayma nag 4113 marché, valeur u 240 milliards lañ doon càmbat atum 2010. Dissa Préra nga woon ci confé presse bu ARMP, àndoon nag Ibou Cissé.
Audit yi jëm ci Fesman ak COUD kenn annulé wu ko, dañ ko rek pousse ci ndax ñàkkum document. Loolu la waa Agence de régulation des marchés publics wax tey seen jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi.
Audit bi, comme niñ ko waxoon, 90 structures lañ waroon a auditer, wante ci biir 90 yi daf ci am juróom-ñaar yoo xam ni audit bi mujjul antu. Li ko waral mooy daf ci am ñaar ñoo xam ni muy COUD ak Fesman. Bi ñu demee pour auditer ko, dafa fekk ni COUD, waa Cour des comptes ña nga fa woon ba pare, Fesman, inspection générale d'État ma nga fa woon aussi. Donc pour ñaari structures yooyu, audit bi du ma wax ni duñ ko def, mais dañ ko différer.
Ci 90 kuréel yu ñu waroon audité, daanaka 83 rek lañ ci jot a audité. Ci des nag, yeneen corps de contrôle yi ñu ngi toppatoo seen ay mbir.
Mën nañu wax ni daal 2010 audit yi am na avancée significative, amélioration yu am solo par rapport ak 2008, par rapport ak 2009. Autorité contractante yi def nañ ay progrès yu am njëriñ. Et loolu nag li ko waral mooy ñun dañu am benn réseau bu ñu créé. Réseau bi, responsable coordonnateur des cellules de passation de marché yi nekk ci autorité contractante yëpp lañ ci boole. Chaque weer ñu def réunion ak ñoom, toog waxtaan, xool ku ci nekk yan jafe-jafe nga am, yan marché nga passé, lan nga constaté. Comme ça ñun ñu échanger. Loolu dana permettre ñoom, parce que cellule de passation de marché bi dafay jouer rôle de contrôleur ci biir structure bi mu nekk.
Agence de régulation des marchés publics jàpp ne am na évolution bu baax diggante audit yi amoon atum 2008 ak yi am atum 2010, ndax état bi daanaka économiser na xaalis bu bare bare ci li jëm ci wàllu marché yi.
Ñu waxtaanee examen BFM bi. Gone yi tey ji sumb nañu xaaj bu njëkk ba, première session BFM 2012. Lu jëm ci wàllu matuwaay yi nag, fu ci mel ni collège HLM Grand Yoff, matuwaay yi li ñu jël mooy moytul gone yi ak tricher, maanaam ku ci ne daal la nga jàng nga jéem ko fa yebbi, bañ a jaar ci yoon yeneen. Ministre Ibrahima Sall ci tournée gu mu xëyee yër yenn ci centre d'examen, bokkoon na ca collège HLM Grand Yoff boobee, mu ngi joxe nag ay wóoral ci wàllu li nga xamante mooy examen beeg doxalin bi. Fatou Bintou Konté nga ca woon ak Ibou Cissé.
Njëkk ci BFM di brevet de fin d'études moyennes tàmbale na tey ci àllarba bile. Ba ñu toogee 5 weer grève, ñoom ñi di professeurs yi ñuy ragal ne diplôme bi ndax du am wàññeeku gu baree bari.
Élèves yi duñ leen a dimbale, ndax li ñu leen dimbalee mooy jàmbaar lañu, ndax bi ñu waxee ne du ñuy def examen ñaari session ci ñu amoon retard. Retard boobu du ñoo fexe ba d'abord ñu def ay li ñuy wax ay cours de rattrapage. D'abord cours de rattrapage yi def nañ ko ci biir vacances yi am tam.
Xale yi jàng nañu ak professeurs yi ba rattrapé wu. Donc niveau bi nga xam ne am nañ ko tey, niveau bu baax la boo xam ne bu soobee Yàlla du diplôme au rabais, diplôme bu normal la boo xam ne bii ministère de l'Éducation nationale dafa am ay normes yoo xam ne seet na ko ba mu mën a nekk ñu doog koo nekkal.
Professeurs yi di jéem di dalal xel yi, xamle tamit ni seen programme dañ koo jeexal ba pare.
Jàngalekat su ko bëggee mun na def lu nekk, parce que ni ma xamee sama collègue yi, effectivement def nañu lépp pour terminer programme bi pour que élèves yi nekk dans de bonnes conditions pour def examen bi.
Centre d'examen bi ñu nekk te mu ne fii ci HLM Grand Yoff, ki nga xam ne moom mooy président jury bi xam ne ni jël na ay matuwaayam ngir benn cas de tricherie bu mu ca am.
Centre bi nag jël nañ matuwaay yëpp. Ce matin bi ñu ñëwee, def nañu une réunion de concertation ak surveillant yi nekk ci salle de classe yi di xool candidats yi. Joxe nañ consigne yëpp pour que ku ci nekk salle bi ngay nekk nga mun a contrôler say candidats. Consigne yooyu nag bokk na ci candidats yi war nañu fay seen portable pour ñi ko yor, déposer seen document ci kanamu tableau bi, aussi bañ a utiliser benn soumet.
Nañu jàpp ni Dakar ñoom toll nañu ci 45 793 candidats, ñu répartir leen ci 130 centres d'examen.
Jërëjëf Fat Bintou Konté. Dañuy des ak examen BFM bi, centre beneen Seydou Nourou Tall, 200 ndongo fa xëy tey ji soobu ci jongante BFM. Ñu bari ca ñoom nag ne sujet yi ñu leen jox abordable na. Ñu ngi xëy def wàllu dissertation, dictée que science de la vie et de la terre. Aminata Mbare Sow nga foon ak Mar Dieng.
Ginnaaw bi ñu génnee ci salle examen yi, ndaw yi di wane mbégte ndaxte ñoom xamle nañu épreuve yi ñu leen joxagum ci suba si lépp yomboon.
Def nañ dissertation, dictée ak texte suivi de questions. Abordable na quand même.
Sujet yi yombul woon, méttiwul woon, dafa tane woon rek parce que amoon na ay côté yu saf, amoon na ay côté yu métti, mais li ñu jox yëpp jàng nañ ko.
C'était abordable daal.
Fii ci lycée Seydou Nourou Tall bu Ndakaaru di centre examen, ràññee nañ fa lu ëpp 200 candidat ci BFM, waaye bi ñu tàmbalee ci suba ba léegi ràññeekuwuñ fa ay jafe-jafe.
16 absent lañ am ci 15 absent si pratiquement 211 candidats yooyu lañ am. Donc loolu lañ am ci kii bi. Donc épreuve yi daal commencé nañ ko si jàmm te ñu ngi nii jeexal nañ pratiquement épreuve yi tey ci journée bi, première journée bi, tout se passe très bien.
Ci ngoon si ndaw yi war nañu sëggaat ci feuille yi ngir def science de la vie et de la terre, waaye matière boobu ndong yu bëri daal di koy ragal. Ñoom nag ñu ngi ñaan ñi nar a corriger seen copie ñu dawal yërmande.
Fin d'année bi ak prof yi doon accélérer cours yi, da ngay am problème pour réviser programme bi sax. Correction bi, surtout dictée bi, dafa sévère trop, surtout benn faute ñu def ko 2 points, demi faute ñu def ko 1 point. Boobu moom bu ñu ko mënoon dindi dina baax.
Première session bu BFM daal di tàmbali. Buñ ci jógee nag, seen mag yi nekk ci terminal daañu tàmbali le 7 août bi ñu jëm. Examen BFM bi nag buñ ko jàllee mooy am nañu yoon ngir mën a dugg ci lycée yi.
Aminata Mbare Sow ñu koy gërëm di ñaanal ndongo yëpp wërsëg bu yaatu ngir am seen ba examen boobee muy BFM. Ak ñun ci jokko bi Abdoulaye Fam, maa ngi lay nuyu Abdoulaye.
Maa ngi lay fay El Hadj Assane.
Abdoulaye, foo defee BFM, Touba wala Louga?
Waaw, man nag Kaolack Saloum laa ko defee nag, yàgg na.
Waaw, xam naa ni daggoon nga ko, du ma ca sori. Ñu waxtaanee gan gu mag gu Touba yi am tey jile, président bu Sénégal Macky Sall, ndax yegg si na am déet?
Waaw, yegg si na nag, yegg si na sànq bi 6 heures jotee ba tegal 30 minute la fi président de la République nag yegg si fi nga xam ne moom moo di kër mag moom, ñu gën ko xam ci résidence Khadim Rassoul. Waaye nag xaarandi bi yàggoon na lool ndax bañ ko annoncé 16h30 la woon lañ waxoon la fi yegg si, waaye am na ñaari waxtu yoo xam ne daal président def na ko ci yoon wi te yegg si ba ki nga xam ne sax moom moo di xalifa général des mourides xawoon na cee am tuuti ab yàkkamti ak it ci jaaxle, waaye Yàlla def ci ndox mu sedd ba yegg si na moom Macky Sall. It lay na li nga xam ne moom moo di tardé bi nga xam ne moom la tardé, ndax nee na soññ gi nga xam ne moom la xalif général des mourides Sëñ Sidi Makhtar Mbacké soññoon askan wi pour ñu génn teertu ko ganam gi fii ci Touba. Dafa mel ni askanu Sénégal yëpp dañ ko dégg, ndax ne la dalee Sébi Xotaan ba bi mu yegg si Touba ay nit ñoo ko teertu ci yoon bi te mun leen a romb, ndax fu mu romb fu ne mbooloo ma fa nekk day taxaw saafantoog ñoom doog a yegg si. Loolu moo tax mu am retard boobu leen, waaye loolu waaye yàqul dara ci li nga xam ne moom moo di teertu gi Alaaji Assane, ndax bi mu yegsee fi nga xam ne moom moo di Touba, la ko dale ca buntu ba ca Touba Oil ba fii ci résidence Khadim Rassoul di kër mag moom, mbooloo mi bëri na lool lool, takku ba jéggi dayo.
Moom njiital réew mi nag, bi mu yegsee, ki nga xam ne moom moo di sëñ Bass Abdou Khadre, di aji ki yore kaddu xalif général des mourides, moom moo ko teertu, dugal ko ci salle bi, fekk fi njabootu sëñ Touba gi gépp ñu koy xaar. Ki nga xam ne sax moom moo di sëñ Mountakha Mbacké, moom fekk ko fi gaa mu ngi fi woon, waaye dafa mujjoon dem ndax moo war a jiite fulk ba fële ca Njaareem. Président nag, bi mu ñëwee, jël na kaddu lay loolu mu lay ba pare, waaye it ñëwaat ci li nga xam ne moom moo ko tax a jóg ci ngan gi, waral ngan gi. Bokk na ci lim njëkk a wax moom président de la République Macky Sall, nee na mu ngi gën a feddale li nga xam ne moom la waxoon mu jëm ci way béykat yi, ci jàppale gi mu leen war a jàppale daal, fexe ba ñu omle, te mu nekkoon bëgg-bëgg xalif bi. Nee na loolu incha Allah soxlaam la koy def moom Macky Sall. Bokk na ci li nga xam ne wax na ko fi, moo di nee na dina dooraat li nga xam ne moom moo di liggéey Touba yi, mu di chantier Touba yi, te mu taxawoon boobaak léegi war naa toll ci 3 at. Nee na dina ko dooraat ci lu gaaw a gaaw. Feddliwaat na it xalif général des Mourides moom Macky Sall ne li nga xam ne moom moo di mandat bi nga xam ne juróom-ñaar la ko fekk, muy mandat président bi, feddliwaat na ko ci kanamu sëñ Sidi Makhtar Mbacké ne 5 at la ko fas yéene yóbbuwaat. Ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Bass Abdou Khadre, bi Macky Sall waxee ba noppi, moom tontu na ko, waaye ginnaaw bi mu ko gërëmee, sant ko, tatagal ko ci ngan gi, wax na ko, feddliwaat na it ne daal yoonu murit duñ tàyyi te duñ jóg ci ñaanal ko, ñaanal Sénégal jàmm, jàmm sax fi, ndax loolu moo la ko dale ci sëñ Modou.
Abdoulaye.
Waaw.
Waaw, xam naa dañu lay gërëm, daal di joxantewaat ak yow ndaje ci 20h bi. Ñu koy gërëm Abdoulaye Fam ca Touba. Li ñu ci jàpp mooy Macky Sall yegsi na ca Touba Mbacké. Xalifa bu tedd bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ko dalal, dig na ko moom président yeggal ak chantier ya foofee ca googee diwaan. Ñu fàttali rek ne Macky Sall ëllëg njaareem lay wutale gouvernement bu Sénégal, premier ministre ba naka noonu Abdoul Mbaye, ngir kon ñeenteelu conseil des ministres bu ñuy toxalee Ndakaaru. Wàllu politique ak càmbar, wax ju jógee ci Abdoulaye Baldé, maire Ziguinchor, xam le ni bokk gis-gis a ngi ci ginnaawam. Législative yi la àndoon ak ñoom, xalaat ba léegi mooy taxawal parti centriste. Wax ja nag indiwaat wax jeneen, maanaam wàllu idéologie ci biir politique bu Sénégal, ndax idéologie dese na ca lu bari, ñu bari nag du loolooy leen dugal ci parti. Njàngatu Daniel Diouf.
Sama parti boo xam ne maa ngi koy créé te sama cadre di nekk di si yëngu, mi ngi tudd Union centriste du Sénégal.
Su Abdoulaye Baldé antule yéeneem, maanaam taxawal parti mu féetewul fenn ci kujj politique gi, dina doon ñaareelu parti gannaaw BCG mu Jean Paul Dias. Boo jëlee kujj gi, ñoom ñoo féetee digg gannaaw PS mi toogee càmmoñ ak PDS mi toogee ndeyjoor, ku ci ne ak say ñooñ. Donte sax du lu bees, ndéem ca jamonoy Senghor amoon na fi ay parti yu tànnoon seen pegg, mel na ni PAI, parti gu ni AJ/PADS. Bokk ci pegg gi wala ci geneen pegg du lu Sénégal inventé, ñoo ngi ko jëlee réewu tubaab yi. Ca France gisoon nañ li ni mel ca jamonoy De Gaulle ak Mitterrand, xàjjaloo diggante parti yi féetoo ndeyjoor ak ya féetoo càmmoñ. Waaye li wutale Sénégal ak France mooy Sénégalais dul dugg ci ab parti ndax ngëmam. Lu jafe gis ci sunu réew, du lu nu aadawoo. Li fi sax mooy nit bàyyi ab parti ngir làkku ji ci parti mi yore nguur gi, surtout bu amee ay jafe-jafe ak yoon. Fii bu ñee dugg mbaa taxawal ab parti, dara du ko waral lu dul ay intérêt. Li le waraloon ba le 23 juin 2011 askan wi weddi woon politiciens yi, tuumaal leen ne seeni yitte taxu leen a jóg.
Daniel Diouf ñu koy gërëm. Ndakaaru yi waaj a dalal ndaje ñu duppee ko Africité, waa Afrique koy seq si fii ci sunu capital di Ndakaaru ci weeru décembre lay doon, ñeenteelu fan ba jàpp juróom-ñetteel ba. 2 milliards ak 200 millions di ca dem. Lañu ci jublu mooy fexe ba gën a dooleel lii di gouvernance locale, maanaam yorin wi ñeel diwaan yi ñu dooleel ko. Adiya Talla Yaay Diallo.
5 weer moo des ngir amal ndaje meeru Afrique yi. Ñi yëngu ci wàllu xew-xew bi ñoo ngi ci mujjantal gi ngir amal ko ci anam yu jaar yoon. Liñ ciy séentu mooy fexe ba dugal gouvernance locale ci biir gouvernement Afrique yi, muy lu mun a suqali continent bi.
Le président Macky, dynamique bu bees boobu mu ci dugal moo tax ba mu porté ñaari projet. Bañ demee Addis Abeba, mu def fa ñaari yëf. Bu njëkk bi mooy dafa dugal ci agenda wu sommet bi Africité, mais mu jëlaat beneen initiative, parce que ñëpp xam nañ ni thème bi muy defar suñu réew par dëkkin ak dëkkuwaay yi lu bees la, doxalin bu bees la, parce que xam nga bu njëkk dañ doon tabaxe suñuy réew ca kaw, léegi ñu ne dañ koy tabaxe ci suuf. Donc mu jël initiative boo xam ni Tabaxin àdduna Afrique ak suñum réew par suuf day bokk léegi ci agenda wu commission Union africaine pour gouvernance su Afrique.
Comité organisation bi buggul bàyyi dara mu sedd. Fas na yéene dugal lu toll ci 2 milliards ak 200 millions ci xew-xew bi dajale li ëpp 1000 maire yi ci Afrique.
Africité nag, ku ñëw da ngay fay cotisation, ku ñëw da ngay fay sa hôtel, ku ñëw da ngay fay sa lekk. Donc moo tax budget bi 2 milliards la ak 200 millions. 2 milliards ak 200 millions yooyu, état du Sénégal, gouvernement moo joxe 1 milliard 200 bi, mairie Dakar moo joxe 1 milliard bi. Gestion bi doon gestion collégiale et transparente.
Ginnaaw bi Africité xeexe gàllankoor ci wàllu kàllaama bi ñuy làkk ci sommet Windhoek, jublu ci suqali dëkku Afrique yi ci sommet bu Marrakech, kuréel bi ñaax na Afrique mu manko ak askanam, muy lu ñuy waxtaanee ci ndaje bii di ñëw. Ñuy laaj rekk ambassadeur yi nekk fii ci Sénégal ñu dugal ci seeni loxo ak seeni mën-mën.
Jërëjëf, ñu daal di yegg si addiya ci koor geek li nga xamante ni mooy jigéen ñi waañ wa, ñoom gàcce ngalaama nag. Wax dëgg yàlla, saa su dee ñu ngi sonn ci waañ wi, waaye nag koor gee ci rawati, ndax boo nekkee ak sekkee nag um njaween di yàq ak togg ak tàcc, faw nag nga am lu mu àndal, maanaam wàllu vaisselle yi, ndab ya. Jigéen ñu ca bari dañu koy yeesal, ndax xam ngeen ni lekk gi am solo, baax na solo, waaye nag nanu koy présenté it, rawatina bool yu xuur ya du li gën. Moo waral ñu bari ci soxna yi Sénégal bu nu yemee ci jamono, ñoom it ñu dem ci marché bi ci jaaykati vaisselle yi, ñoom ñoo ca gën rek bànneexu. Waxatuñu dara, may mun a njaay nga woon ca ñoom ak Mar Dieng.
Jullit yi soobu nañu bu baax ci weeru koor bi. Mu nekk weer bu jaaykatu ndab yi yàkkamti bu ñu seetee koppar yi mu leen di jural.
Jaay ko moom, xam nga dañu bari luñ ci kii daal soxla daal, lu mel ne ay thermos, ay glacière, ay kaasu tabax, yooyu moom bagage kii la daal, koo la daal. Yow ko moom, wax dëgg yàlla, yàqamte nañ ko lool.
Bu dul weeru koor moom dina dox, mais weeru koor moom moo gën a dox moom. Weeru koor moom mooy événement jaaykatu bool yi moom.
Damay jënde yu bari ma jaayaat maam tuut tuut Tilène fii laa ñëw jënde bagage, waaw, si magasin bii nii. Ma dem waa Asalem ma jaay foofu marché Asalem.
Weeru koor nekkit weer boo xamante ne ñu bari dañuy faral di yeesalaat seeni ndab.
Xanaa bëgg a beesal sa kër rek ak bëgg lu baax, ndax ndabu koy dafa war, boo yoree ndab mu war a civilisé. Yenn saa yi nit dina jóge fee ñëw bëgg a lekk sa biir kër. Ah, il faut nga war a jël ay ndab yu bees, ndax gannaaw jot gi moom duñ ko may, te gannaaw ñun dañuy añ di reer. Bu koor gi ñëwee la benn añ rek, benn lekk rek moo am. Ah, defaraat bagage dafa yomb rek.
Am na ndab yu bari yoo xam ne weeru koor nga koy soxla daal, comme ay seggukaayu bisaab, affaire yooyu bari na daal. Aada la, parce que loo xam ne at bi benn weer la ci kañ ñu bari ci la ñuy profité jënd ay bagages.
Weeru koor bi xanaa bëgg a defar ba mu baax rek, bëgg a satisfaire famille bi rek moo tax ñuy jënd ay bagages yu bees pour weeru koor bi. Non, du pour aada de, da di dañ ko xewal ci jamono bi rek moo tax, waaye du aada. Da ngay am ay gan yu ñëw di ndogu ci, il faut nga jënd ay bagages yu bees.
At bi nag koor gi dafa teru ci weer bu sori, ba tax na ñiy jënd yamale seeni bëgg-bëgg tey wax naan bagage yi yombatul.
Ñu yegg si ak yéen mbokk yi ci wàllu sport, tàggat yaram, dalal Ibou Diouf. Maa ngi lay nuyu, Ibou.
Maa ngi lay fay, El Hadji Assane. Ñu door rek lu waaju ci Jeux olympiques Londres 2012. Sénégal nag dina dugg ci yëngu-yëngu yi ak football. Loolee suba lay doon digganteem ak Grande-Bretagne ci match ouverture bi lay doon. Ki nga xamante ne mooy Malick Fall te muy def natation, Hortense Diédhiou di yëngu si wàllu judo ak Alexandre Bouzaïd te muy def escrime rek ñoo ci topp. Binta Diédhiou moom daanaka mën nañ ne mooy tëj yëf yi, ndax ci 8 fan lay door rek ci weeru août. Mais laata loolu rek dañuy seetaan njàngat bi ñu ci Pape Abdoulaye defar léegi.
32 athlète ñooy teewal Sénégal ci Jeux olympiques yi am ca Londres 2012. Ci lim gi nag sori na lool parité gi ñuy woy fii ci biir Sénégal. 25 lañ ci góor ñi, 7 kot ñoo ci ay jigéen. Ci wàllu góor ñi, footballeur yi ñoo ci ëpp, te it ñoom la sas bi gën a diis ci seen kaw, ndax ñooy tàmbali ci alxames ji Lion olympique yi di jàkkaarloo ñiy dalal waa Angleterre ca Old Trafford, ca terrain Manchester United. Gannaaw football bi, Fey, judo ak escrime di xeetu épée yooyu ñoom ñooy tàmbali 28 fan, 30 fan ci weeru suleet gi, waaye fan wi njëkk ci weeru août. Ci wàllu judo bi moom, Hortense Diédhiou miy teewal Sénégal, ñu am yaakaar ci moom lool. Ci wàllu athlétisme bi, 3 fan ci weeru août lañ ciy sóobu. Gannaaw athlétisme bi, ci wàllu bëre, 5 fan ci weeru août lañ koy tàmbali. 6 fan ci weeru août ñu dem ci canoë kayak. Binta Diédhiou moom mooy jeexal programme bi ci wàllu Sénégal ak 8 fan ci weeru août wàllu taekwondo.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der. Dañu des rek ci Jeux olympiques yooyu, wax ci Ndiskaba Badji di ab athlète sénégalais buy yëngu nag ci saut en longueur. Bokk na nag ci doomu Sénégal yi ñu gën a yaakaar ne mën nañu am foofee médaille ci Jeux olympiques. Moom nag bi mooy ñaareelu yoon rek muy bokk ci jongante yooyu. Ndiskaba Badji wone pas-pas ak farlu rek ngir mën a indil réewam benn raaya. Laata loolu nag dañ ciy seetaan rek Pape Abdoul Aziz Ndiaye njàngat bi mu ñu ci defal.
Bokk nag ci athlète sénégalais yu ñëpp di xaar Londres, ñu bëre doon yaakaar ni moom la ñuy jox drapeau national bi. Kooku nag mi ngi tudd Ndiskaba Badji, def 1m92, am 79 kilos, nekk tamit doomu Casamance. Ndaanaan ci li muy yëngu, kii di athlète sénégalais bi def ay jaar-jaar yu baax, am médaille d'or ci Jeux africains d'Alger yi, nekk tamit champion d'Afrique 2008 fële ca Addis Abeba. Ngir waajal Jeux olympiques yi, sauteur sénégalais bi dafa génn dëkkam.
Maa ngi qualifié au mois de mai ci championnat de France interclub yi. Donc cette année foofu laa nekk, donc fa laa préparé, defee sama préparation yi. Donc Yàlla may na ma am naa ci qualification, donc c'est bien.
Naka noonu la nekkee tamit champion d'Afrique 2012 fële ca Porto Novo. Ndis moom am yaakaar bu rëy ca Londres.
C'est un peu difficile quoi pour un athlète sénégalais nga mën a prétendre avoir une médaille quoi. Donc yooyu yaay motiver sa bopp, yooyu yaay trouver sa bopp solution quoi. En tout cas, concernant côté motivation, je suis dedans. Donc voilà, j'ai toll naa âge boo xam ne c'est le moment pour man ma confirmer et j'en suis conscient. Moo tax voilà, appel bu may wax mooy sénégalais ñu continuer di ñu ñaanal, parce que Jeux olympiques mooy compétition bu gën a ngand ci monde bi.
Wàccaayam tax na mu def ay jéego yu rëy, naka noonu sax ñu koy boole ci 6 yu gën a xarañ ci àdduna bi ci discipline boobu. Xanaa rekk di wéy di ko ñaanal moom ak i ñoñam yi bàyyeekoo ci Sénégal, Yàlla may leen ndam.
Jërëjëf Abdoul Aziz Ndiaye. Dañuy wax rek ci koppar yi ñu yëkkati rek ngir mën a amal Jeux olympiques yooyu fii ci réewu Sénégal nag. Ki nga xamante ne mooy ambassadeur John Marshall teewal fii Grande-Bretagne nag nee na daal réewam yëkkati na lu mat 7 milliards ak lu tegal rek ngir mën a amal xew-xew bi le. Loolee sax nee nañ fi mu nekk nii jaay nañ lu mat 100 billet rek ngir mën a janook loolu. Tey xam leen it lu toll si 8 million nit daal dinañ seetaan à travers seen télé xew-xew boobu. El Hadj Assane, ñu jeexale ko rek li nga xamante ne mooy transfert, di wax ci ki nga xamante ne mooy Dame Ndoye. Soo moyul nag dina dem fubali Lokomotiv bu Moscou fële ca Russie, ndaxte clubam bii di FC Copenhague nag nangu na 7 millions d'euros yi ñu ko jox rek ngir mën a tàggoog ki nga xamante ne moom Dame Ndoye. Su loolu antoo nag ñu xam le ne Dame Ndoye war na mën a laal lu toll ci 7 2 milliards ci xaalis. El Hadj Assane.
Maa ngi lay gërëm Ibou Diouf, di gërëm ñi àndoon ak ñun ci xibaar yi Télévision Futurs Médias. 20h ci français, Khalifa Diakhaté ngeen ci àndal incha Allah ëllëg. Papa Ngagne Ndiaye, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal panaanu jàmm.